Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am mbégte lool ci teew fii ci jotaay bu am solo bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko mu nekk lay keroog bés ba ñuy taseeg moom, ba mu ñuy laaj ba mbir yi xewee seen réew lan ngeen defoon. Yàlla na nii lekk lay ñeel ñu ñi ñëpp, incha Allah. Donc sëñ Babacar, li mu wax matal na lépp. Imam Dame, macha Allah, li mu wax, wax dëgg Yàlla mëntuñu teg leen ci kawam. Mu am benn problème nag bi nga xam ne war nañ koo jàngat ci benn dimension bu gën a ngand, muy ay école yuy tere muuraay. Du ma ñëw ci sabab bi ak ci illa yi, sëñ Ababacar leeral na ko bu baax. Ay entreprise yuy tere seen ay ñoñ julli, ay entreprise yu bañ a embaucher jigéen bu muuru, parce que am na fi Sénégal, dañ ko bàyyi xel bu baax. Banque yu bari fii, jigéen buy muuru duñ la jël pour nga liggéey leen, même soo amee compétence. Ay entreprise yoo xam ne fii ci Dakar kenn amul droit julli fa, dañ ko waxul ci kaw rek, mais dañ fay tere julli. Donc bëri na Dakar. Jullit yi kon dafa mel ni ñu ngi leen di assaillir seen biir propre dëkk. Dama lii daf ma tiital, daf ma tiital dans un pays bi nga xam ne nee nañ lu ëpp 90% yi ay jullit lañu, naan 95% wala bokk am na sax ñu ne wàññeeku na, am na ñu wax ne am na ñu koy yokk, imaam dañ koy yokk ñoom. Waaye suñu xoolee dans les faits, daa mel ni jullit yi matuñu 5% ci biir dëkk bi, maanaam dans les faits, ndaxte yenn débat yi ñuy posé ci dëkk bi sax tekkiwul ni fii ay jullit ñoo fi dëkk. Donc école nag bu ñuy wax IEA, di institut bi nga xam ne institut tubaab la, dafa def tam note de service. Note de service am moo nekk nii. Ci biir note de service bi, li ma si jaaxal, dafa invoquer la loi française, maanaam dafa sukkandiku ci ay lois yi nga xam ne France lay daw te fii du France, muy charte de la laïcité, organisation, refondation école de la République, yii yëpp ay bulletins officiels yi nga xam ne France dañ ko génnee pour les écoles françaises. Maanaam kon France kese la am validité. Mu ñëw ba Sénégal am sañ-sañ génnee note de service bi tere fi julli ci biir loi am, ci biir règlement intérieur am, parce que nee na bokkul ci respect de son prochain. Li nag daf ñuy posé loo ñaari question yoo xam ne jàpp naa ne war nañ ci xalaat bu baax a baax. Bi si njëkk mooy Sénégal territoire français la wala dëkk bu autonome la? Ndax la war nañ koo gëstu nag. Lii problème de souveraineté la. Chaque fois ma ne ñun jamono bii li xew suñu dëkk bi yépp, ça touche la souveraineté. Dëkku Afrique kese ngay fekk ñun la école chinoise am na fi, école turque am na fi, école américain am na fi, école français am na fi. C'est vrai que ñun école sénégalaise rek moo fi amul, maanaam suñu réew yi kese la xewee. Dëkku africain kese ngay gis un intellectuel bi nga xam ne pour moom intellectualité mooy làkk bu muy làkk làkk jàmbur, parce que dafa dégg anglais bu baax di ko làkk bu baax, wala dafa dégg français bu baax di ko làkk, wala dafa dégg chinois. Gaa yi gis sax kii ndeysaan ku garaaw la ak a garaaw, dafay làkk-làkk bi comme ku ko nàmp. Tellement que ñun dafa am benn genre liggéey bu ñu liggéey si ñun, lépp lu bokk si ñun bëgguñu ko, lépp lu nekk bitim réew kese ñu fonk. Donc problème souveraineté bii man daf may interpellé, ndax de trois choses l'une: soit état Sénégal état bu ñàkk fayda la, moo waral nit ki di jógee dëkk bu ko neex ñëw di wëyal ay atteem ci biir sa réew ba pare waxoo ci dara, wala bokk dañoo nekk département France te yëguñu ko, muy ñaareel, wala bokk état bi dafa nekk complice ci xeex bu ñu war a xeex l'islam, ndax moom ñemewu ko xeexal boppam, waaye bàyyi na ay étranger ñëw di ko xeexal ci biir réew mi, ndax l'islam nag musul arrangé suñu état yi, musu koo arrangé. Donc disposition bi nag école bi jël et dafa ubbi baal bi rek, du nekk le premier. Am na fi yenn école français yu bëri fi nekk di jàngale ay programme français, dafa di tënku ci ay loi française. May fàttali ni loi yi, muy loi français yi, ay député français ñoo ko jël seen dëkk pour gérer seen biir dëkk. Ñun am na ay députés yoo xam tamit suñu xaalis leen di fay. Ñu am ay loi yu am fii Sénégal, ñu waroon ci góorgóorlu xool ñu ko appliquer leen suñu biir réew. Donc lii problème mu croisade laa ko wooyee man, pour man croisade la contre l'islam. Bu kii jógee fële di wax ci julli, kii jógee fële wax ci voile, kii jógee fële wax ci jumaa yi, des na tuuti ñu commencé wax ci nodd gi, parce que France ni la tàmbalee.
Bu ñu fàtte ni bu ñu nañ jël toujours exemple ci France, ndax France mooy suñu bàjjen, mooy bàjjenu Sénégal. Lépp lu ñuy def Sénégal, c'est parce que dañ ko def France ba pare. Mbiru voile bi France a tàmbalee, Sëñ Babacar wax na ko. Débat bi en France ñu ngi ko posé depuis 1989. Ñoom Jospin ak ñoom Rocard ñoo nekkoon premier ministre. Ñu posé débat bi, commencé waxloo français yi ci sur le voile. Yaa tuddee ko l'affaire du voile de Créteil, mooy wala de Créteil. Ñuy waxtaan ci pendant 15 ans ci dëkk bi, forcé ko ñëpp ci école yeeg ci fépp. Pendant 15 ans dëkk bi ci waxtaan, ba en 2004 la ñu njëkk am la loi contre le voile. Donc lii ñuy def nii du hasard. Dafa nekk benn sonde bu ñu nekk di sànni ci Sénégalais yi, di xool fan lañ ci toll, di leen pester, di susciter le débat, parce que am na fu ñu bëgg yóbbu te ñoom am nañu ay date ba pare. Ñun ñii kay ñoo nekk ci réaction. Ñun ñii ñoo amul programme tamit pour jaamaarloo ak ñoom, parce que ñu amoon ay loi léegi contre la laïcité, wax ji jeex. Problème bi yëpp problème laïcité bii la. May fàttali nag ni laïcité nekkul ni waroo am diine, ndax école bi mu ngi wax ne l'institution, maanaam école bi, elle est laïque, moo tax kenn amul droit julli ci biir. C'est-à-dire que moom dafa gis ni kon laïcité école bi moo tax kenn mënul julli ci biir école bi. May wax waa école boobu, république bi dafa laïque te gars yi ngi julli ci biir république bi. Donc attention à ce mot là, ñu ngi koy bëgg jox ay dimensions yoo xam ne dimension wu franc-maçon yi la. Donc bëgguma guddal sax, mais dama jàpp rek ni nañu am jàngat bu baax a baax ci lu nekk di xew suñu réew mi instant yi. Ñu ngi woo ay intellectuels, ay professeurs d'université yoo xam ne ñu ngi commencé poser ay débat di laal le voile. Suñu paree sur le voile, dañ dem sur la prière, si julli bi. Bu ñu paree sur la prière, nañu wax si wàllu mosquée yi, ndax même France tamit, ginnaaw ba ñu dóoree voile ba pare, dañoo andi une loi contre nodd yi. France instant kenn amul droit nodd fa. Y a une loi, la loi Pasqua dafa ko tere. Kenn amul droit tabax minaret, kenn amul droit nodd ak micro. Donc te pourtant église yaa ngi am seen cloche, ñu ngi koy rëq, foo toll ci Paris da nga koy dégg, n'est-ce pas? Donc il faut comprendre que dëkk yooyu yëpp dañoo nekk ñoom en guerre, te c'est normal, ñoom seen dëkk xamuñu l'islam. France, c'est pas un pays islamique. France, c'est un pays chrétien. Histoire am yëpp christianisme moo ko marqué. Donc su amee taxawaay contre l'islam, ñu mën nañ ko comprendre par rapport ak jaar-jaaram. Waaye ñun ñooy contraire u France. Nous sommes un pays islamique. Dëkk bi ay jullit ñoo ko xeex te ñoo ko taxawal. Donc lii yoon France du yoonu Sénégal. Donc nañ def attention ci yii ñuy importel ci ay xeex yi nga xam ne contre l'islam. Dañ ko war a analyser de manière globale, war ñu ko analyser de manière séparée. Intellectuels yeeg sëriñ yuy génn, ma gis naa les mêmes personnes yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo bokk ci ay fondation yoo xam ne fondation franc-maçon lañ, wala boog ay institutions yoo xam ne dañuy liggéey contre l'islam. Ñooñu ñoo primé te ñoo neexal ñi nga xam ne jamono bii Sénégal ñooy wax. Ñu mel ni ñoom Penda Mbodj, ñu mel ni ñoom Ahmed Khalifa, ñii ñëpp ils sont membres de yenn congrégation yoo xam ne nëbbuñu dañuy xeex l'islam. Donc ñoom bu ñu bokkee foofu ba ñu joxe ay prix, ñu ñëw Sénégal commencé bëgg imposer Sénégal benn débat bi, ñun ñoo ci war a yeewu, comprendre li xew ba pare jël les mesures qu'il faut. Waaw, donc c'est grave quoi. Bu ñu nangu suñu diine ñu koy régler, te loolu dafay ñëwaat ci li sëñ Babacar wax. Soo xoolee politiciens yi, damay joxe exemple politiciens yi, xoolal politiciens yi bokk parti, kenn bu génnee def benn débat, def jël benn position, mboolee mi cadre parti bi yëpp dañuy génn def des mêmes déclarations pour jàppale ko. Mais Sénégal, kilifa diine yi, kenn bu jëlee position, parce que si wàllu affaire Jeanne d'Arc bi, sëñ Mbaye Sy Mansour génn génn bi nga xam ne mooy génn kilifa diine jullit, li mu wax, wax dëgg Yàlla, képp kuy jullit soxla war na seen. Mais amul benn kilifa diine bu génn pour appuyer li mu wax. Te li tamit dañ ko soxla ci Sénégal. Dafa am benn solidarité religieuse bu war a am Sénégal bi xam ne benn kilifa wala benn imam bu jëlee position ci l'islam, ñeneen ñëpp a ko war a feelu pour dooleel ko. Donc war nañu organiser waat nag l'islam, ndax état bii ñu am en face, islam ñoru ko, neen dafa laïque, faalewul l'islam. Islam bu ndërmeel woon sax moo koy gënal. Kon ñun jullit nañ fegal suñu bopp l'islam, nañ ko defal suñu bopp, ndax suñu ko defal na yàqu. Donc salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
هذا النور شفاء صدور، طاب وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق.